Baax a baax, mbégte la may joxal di janook yéen saay su ne. Tey Dakar Buzz dafa doxantu ba fii ci Yëmbal, ñëw teewe ngir rek andi ay leeral ci benn xeex bu nga xam ne doxoon na diggante benn borom kër ak soxnaam. Waa kër ku góor ki nag la ñu seet si woon tey ngir andi ay leeral ci li ñuy wax ne def nañu ko seen doom. Ku jigéen ki itam daani woon rek borom këram da koo dóor ba gaañ ko. Mu di ay xibaar yu nga xam ne waa kër ku góor ki dañu ko weddi. Ki ma toogal tante la ci xale bu góor bi, ma koy nuyu di ko bàyyi mu présenté wu. Eva, maa ngi
Maa ngi lay fay. Man maay Eva, man maa woote woon foofu. Man waa ji sama neveu la, dégg nga. Affaire yi fekkuma fi, dañu xëy xëy yaayam wooñu daal ne ma naa ko boole ak sama benn frère bu nekk tribunal. Sama frère bi voyagé, ma am ku ma ko booleel. Après, par la suite, bi ñu demee tribunal, Mariama Dieye expliqué, ñu toog di xaar. Xam nga man damaa sob, ma yéeg di lijjanti di lijjanti ba xam fee yëpp. Léegi ñu expliqué, ñu ñaan, ñu am kuñ ko booleel, ñu ñaan affaire yooyu arrangé. Fekk boobu ñu ngi si suuf toog di xaar Cheikhouna. Ñun daal dañoo jékki-jékki benn instant, Cheikhouna jàppanteeg xale bi di génn. Ma yuuxu ko, saaga ko. Ma ne ko: "Yow kii, est-ce que xam nga lim la doon def yëpp? Kii assassin la, dala doon rey, bàyyil kii." Moom boobu xamul fu mu nekk. Yaa ngi dégg? Léegi après ñu ñibbi si toog, ñu toog keroog si guddi suñu kër. Jékki-jékki sama benn belle-sœur envoyé ma vidéo bu nday def par TikTok. Man ma déglu ko, seetaan ko. Ma ne: "Ndey moo def lii?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Kon kii pareegul." Ndax déjà waxoon naa yaayu xale bu góor bi ni ko kii pareegul. Benn instant kooku, xam nga lan moo ko may chance? Dafa xaw a jàng, moo gën a yeewu waaj. Yaa ngi dégg? Léegi ma xool, seetaan ba ay minuit, 1 heure du matin, ma jël sama téléphone, zoom affaire bi, gis benn numéro. Ma xëy matin tey ay 7 heures, ma woo waa ji. Ma ne ko: "Yéen la waa Dakar Buzz?" Mu ne ma: "Si." Ma ne ko: "Dafa am benn fausse information bu ngeen dugal, ndax loolu amul." Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Mu ne ma: "Est-ce que ñun la?" Ma ne ko: "Si, yéen la." Mu ne ma: "Envoyé ma ko." Bi ma ko envoyé, mu lire, ne ma: "Effectivement ñun la, madame. Léegi lan nga bëgg ñu effacé ko?" Ma ne ko: "Non, non, non, bu ko effacé. Ñun dañoo pare pour tontu ndaw si. Segam moom moo def li muy def ba pare, bàyyiwul. Xëy non seulement di dugal ay menaces, xëy di waxaat si c'était à refaire dama koy refaire. Donc kii bàyyiwul." Ñu dem à la tribunal, waa ji ànd ak moom, pareegul ba tey. Léegi mu demaat Dakar Buzz di wax. Xam nga kon kii déjà bàyyiwul. Ma topp waa ji di ko topp chaque jour, ma woo ko, mu ne ma dina am ku ma la booleel, mais dafa dem Tëngéej. Sànq ma toog woowaat ko, ma ni ko: "Moom frère." Mu ne ma: "Xanaa danga ma fàtte?" Mu ne ma: "Non, non, kooku ñëwul." Ma ne ko: "Noonu." Mu ne ma après, par la suite la ne ma dina am benn journaliste bu la woo, dina fa ñëw, muy yow mii. Bi nga ma woowee, dama ni la je préfère ñu dem Yëmbal fa fee bi amee. Boo demee nga gis yaayu waa ji, waxtaan ak moom. Nga ni ma waa léegi danga may jiitu. Par la suite laa ñëw fii wax ak waa ji, ñaan papa. Mu ne ma dinaa wax papaam aussi. Muy ñii ay nit yu baax lañu franchement, ndax man kenn du def sama doom nii ma lay bàyyi, dama lay topp à la justice, du ma la may dara. Mais ñii dañoo baax ba pare. Yaayu waa ji gëmewul ndaw si, ndax man benn côté nee naa ko li yëpp yow la, ndax gëmewul xale bu jigéen bi. Loo wax danaan defu ko. Waa ji si boppam, ba affaire fay amee, dafa ni yaayam: "Dooleel nga xale bu jigéen bi," ndax kii dafa dem ba gëmeetul kooku. Déjà kii war na am donc lu muy rus.
Est-ce que nekkul ne tamit seen jote bu njëkk la xale bu góor bi waroon wax? Parce que nee nañ sëyu xale yi mag ñee ciy jàpp.
Si, mais xale bu góor bi peut-être bëgg gi mu ko bëgg moo tax mënta expliquer dara. Xam nga lan moo ko jàpp? Dafa fiir. Man damaa fiir, amaguma ci doom, def naa ay fausse couche ak yëpp. Mieux vaut ma retiré wu dem sama yoon, comprendre nga? Mais dafa topp action, sonal waa ji. Imagine toi ku dem voyage, woo ne la damay ñëw togg, non seulement toggaloo ko reer, nga ni joxuma dépense, toggalu ko reer, waa ji gaañ na ko, mu dem tëddi hôpital ak xiifam. Lu ne mënoon na ñëw, mënoon na dee. Mais ñii dañoo dal, dañoo baax. Day jàpp ni ñi jànguñu, moo tax topp ñu ko ci dara. Ñu dem à la justice, waa ji mu ne baal naa ko, na dem, ma dem. Ay xar la ko mayoon, il paraît bàyyi xar yi seen kër, ne na jël lépp. Frère waa ji moo dem jëli ko. Man xam la moo tax ma sonn si waa ji, da ko bëgg, mais ndaw si baadoola la. Ñii nag dañoo bëgg mu bàyyi seen doom tout tranquille, ndax c'est pas sûr. Kii mën na indi jabaram, kuy rek ku néeg a jël arme di ko teg sa jëkkër. Kii bu indee jabaram mën na ko rey un bon jour. Loolu tax ñii ma forcé leen, ne leen da ngeen dem moom fa mu jaar, ngeen jaaraat fa. Ñii loolu rek lañ bëgg. Nekkul dañ koy topp pour yóbbu ko à la justice, ndax kii xam nga warul traîner. Ñetti arme la yor: paaka, lañ set, kuur. Jëkkëram lu ndaw la, jëkkëram lu tuuti la.
Moom moo ëpp jëkkër.
Moom moo ëpp jëkkër ji, moo ëpp jëkkër ji. Te ma jëkkër ji lu tuuti loolu ma leen wan la. Am fit ak sob moo ko dugal si ay deuxième femme, affaire yooyu. Dégg nga, nit dafa am looy xool, ndax kii yaayam da ko bëgg. Waa kër gi, comme li ñuy wax déjà, wujju yaayam moo taxaw daan ni dafa baax. Dégg nga.
Wujju yaayam donc moo taxaw ne dafa baax ni dafa am looy rus. Man xam la moo tax ma sonn si nii. Man umpaañi booy bi laa sama yoon nekku si, mais damaa bëgg nga bàyyi doomu jàmbur. Na leen bàyyi ñu dem mu dem. Moom sëyatul ndax fii mënatu fee sëy. Mënatu fee sëy. Kii lu ne defal na ko ku góor ko, lu ne defal na leen ko, lu ne desalu ko dara. Néeg ba mu am man aw ma ko. Sama jëkkër dafa voyagé, man aw ma ko. Liñ koy defal man duñ ma ko defal. Te ñun ñu ngi toog di muñ. Mënoo di gérer wujju, demal moo bàyyi doomu jàmbur mu dem kese mu jeex. Loolu rek lañ bëgg, du leneen.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak sant?
Abdoulaye Palane.
Ndax mën nga ñëw dikkalaatal ci xeex bi doxoon sa diggante?
Mën naa ko wax. Waaw, li ma ci xam mën naa ko wax. Xeex bi daal li ma ci xam moom mën naa ko wax. Parce que xale bu góor bi dafa demoon sanc. Bi muy dem sanc nag, bi muy ñëw waxul ci kër gi kenn mu ngi ñëw. Jabaram la woo ne mu ngi ñëw. Xam naa li ñu doon wax ci diggante seen téléphone ñoom ñoo ko xam. Te jabaram bi muy dem moom, bi muy dem dafa meroon ak moom. La ñu jëfalante foofu nag man xaw ma ko. Waaye bi muy ñëw dafa ñëw waroon woo ne mu ngi ñëw, ndax ba muy dem ñëw na fi tàggu ma, jox ma 5000 na ñaanal ma. Mu dem moo ko xam ci lu mu nekk. Bi muy ñëw xaw ma ci lu mu nekk. Ñëw na waaye 1 heure du matin daal dégg naa buntu kër gi ñu ubbi ko tëjaat ko. Ndek boobu mook jabar ji ñoo dugg. Bi ñu duggee mook jabar ji, moom mu nee na dafa dem sangu ji, dafa teg bagaasam dem di sangu ji. Balaa mu ñëw jabar ji toj na ñaari portable yëpp ci accord bi. Bi mu ñëw ba jub néeg bi, jabar ji coupé courant bi. Bi jabar coupé courant mu dem di ko defar, jabar ji jël cour bi bëgg ko dóor, mu paare cour gi. Jabar ji rocc lañset bi, fekk mu ngi armé wu ñaar ñaar, mu ngi jël paak ci poosam côté bi, jël lañset ci côté bi. Bi kur gi rëccee mu jël kur gi sànni ko, jabar ji jël lañset bi teg ko ci joy bi, xotti jaar ci kaw bët bi, wàcc jëm ci lex bi. Kooku xam ne kii da koy rey, mu tatafu ko. Bi mu ko tatafoo di yooxu di yooxu di yooxu, jabar ji roccaat paak bi ci poosam, jamaat ko ñaari yoon ci loxo. Yooxu yi ñun xamuñ fan la nekkee, parce que xamuñ ndax ñëw na wala ñëwut. Xamuñ ndax Cheikh naa mu ngi ci kër gi wala nekku ci kër gi, ndax bi mu ñëw xaw yëguñ ne mu ngi ñëw. Xam naa ñi ci mbedd bi daal xam nañ ne moom yooxu yi ci kër gi la. Yàgg na nag, yooxu yi yàgg na trop, yàgg na trop. Gannaaw gi suma doom moo ubbi fenêtre am, xam ne yooxu yi ci kër gi la, mu jóg yee magam. Mag ji moo jël di wéq bunt bi, di wéq bunt bi, di wéq bunt bi, ba bunt bi damm, mu génne leen. Mu leen génnee, Cheikh naa mënutul taxaw, ndax fi mu taxaw mu ngi glissé ndax deret. Mu daw day dem hôpital. Ma ne sama doom bi dawal nga jël taal oto bi dem yóbbu ko hôpital. Nday bi muy génn, bi ko xale bi téyee, ma ne ko bu ko kenn dóor, bu kenn laal, bu kenn laal. Li ma mën a waat ci Alxuraan li la wax, bu kenn laal. Ndey bi muy génn dafa ne pareegul ci moom. Man mosuma xalaat ndey dana def lu mel nii, parce que ndey tegoon naa ko foo xam ne fii daanaka xale yi sëy ci kër yëpp ndey moom lañ gënaloon, ndax mosuma indil wax, mosuma indil dara. Ndek moom mu ngi am problème ci kër gi ak jabaram ak jëkkëram, te kenn waxuma. Mel ni man damaa dul dara ci kër gi. Loolu su ma ci yëgoon lu yàgg, en fait défendre naa ko bu yàgg ma xam.
Ndey ñaata at la sëy si kër gi?
Ndey ban at la fi ñoon? 5 at la fi war am yaakaar naa. Waaw, su ma takk daal 5 at la war na ko fi am. Waaw, 5 at si lu ma takk 5 at la fi war am. Waaw, 5 at yi man xamaluma ko dara nag, loolu jàmm ak salaam laa ko xamal. Xamaluma ko dara, mosuma xam ne ndey dana def lu mel nii. Moo tax bi mu defee ma gis ko muy ndey rek, affaire dafa ma bett, tuuti tuuti ma daanu. Billaay wallahi wa taala.
Lan lañu leen wax ni moom la joteeg borom këram?
Li mu jotee ak borom këram, li ñu njëkk a jotee borom këram, balaa borom këram di dem, borom këram xam nga ndey ñëwut, dafa demoon seen kër toog foofu. Borom këram woo ko, bi mu ko borom këram wooyee mu ne ko maa ngi ci kër gi. Nee na borom këram waar ko, waar ko, jotu ko, waar ko lu bari jotu ko, fekk moom muy jokkoo. Mu dem fekk ko foofu ci kër gi. Bi ñu ko fekkee foofu ci kër gi, xam naa ne pour mu ñëw ci kër gi, xam naa ne foofu lañ jàppante. Ndey nag boobu la jël benn weer toj ko pour bëgg ko jam borom këram. Weer boobu moo xotti loxo ndey. Bi mu xotti loxo ndey, borom këram jël ko ak magam dem yóbbu ko faje ko ci guddi gi. Ba mu xëyee nag la gàddu kër googu ñëw bëgg ko dóor. Waaw, fekk xale bi tëj bunt bi. Ci la xale bi jëlee kër gi indil ma ko fii. Moo wala ñoom ñaar ñëpp ne leen dellu leen fa ngeen nekkoon, ndax lii mosuma koon yaakaar ci yéen. Parce que xaw bëgguma sax ngeen di demee yu mel nii. Maa ngi yaakaar ne seen sëy moo gën a sëy, moo gën ci sëy xale yi. Waaye comme nii ngeen demee, dellu leen fa ngeen nekkoon. Kenn ku nekk daal na jàpp, na bàyyi la mu jàppoon na ko ba. Ba waxtaan ñoom bañ dem ñoom ñëpp ci ngoon seen la seex naa dem da jëkkër ji dem sanc. Ndek mu ngi jokkoo ak moom toujours, te moom li mu jàpp jëkkër ji jàppul, waaye moom mu ngi jàpp. Li waral lii, jëkkër ji jàppul dara, waaye moom mu ngi jàpp. Waaw, jëkkër bi mu ñëw moom rek la woo, woowu ma, woowul ndeyam, woowul kenn, woo ay magam ci kër gi. Bu mu ñëwee nag lii la lii am ci guddi gi, mu bett ñëpp.
Ginnaaw ba li amee, yan jéego ngeen ci dox?
Man de dox ma ci benn jéego. Man moom ama jot googu, ndax dama feebar, sama rakk dafa dee woon. Ñoom ñoo ci xëy na xale yi ñoom dox nañ ci ay jéego, waaye man xale yi dem nañ def, parce que bi ñuy dem dama leen ngeen def déclaration. Bu ngeen defee déclaration, kenn ku nekk ñu jox la kayit nga am fi xam fi nga yem ak ñoom.
Parce que loolu moo gën, ndax diggante bokk yi, diggante baayam ak man, wax dëgg Yàlla dara xaju fi. Bëgguma dara xaj fi nag, bëgguma dara xaj suma diggante ak baayam. Ndax avant lii daam, baayam sama xarit la. Dañ daan ànd di def laan, dañuy taxaw fi ci mbedd bi di waxtaan ba kenn ku nekk fa nga jëm, bëggoon jëm sax da ngay tardé. Waaye kon bu lii amee daf may bett. Man nag joxuma ci benn jéego, bu ci jéego du benn doo doxee, xëy na ñoom ñoo ko doxee, man doxuma ci benn jéego. Waaw, li ma leen wax lii la ci xam.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw yéen, waaw yéen noonu la ko noonu.
Soxna si, maa ngi
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak Ndax mën nga ñëw dikkalaatal ci li sa goro jote ak sa doom?
Mariama. Ak sama borom kër, waaw, ndax li bëri fekk na ma fi. Man nag sama goro la, maa yaay jëkkëram. Ki toogoon léegi mooy papa jëkkëram. Waaye nag daal affaire bi daal lu ñu bett la daal, ndax lu la bett mën la, te man li lu ma bett la, parce que tam mosuma ko woon foog ci moom. Waaye sama njort doon na ñaaw ci moom, parce que bi muy doog a sëy si fii, bi mu fi wàccee léegi 4 ans la. Bi mu fi doog a sëy si, am na benn guddi mu jotee jëkkëram ci guddi gi. Bi ñu jotee mu jël paaka téye ko ba set. 4 heures ci guddi la ma jëkkër ji woo ne ma yaay, ma naa, mu ne ma ndey def ma teel paaka, maa ngi bëgg a génn. Ma nag anamu? Mu ne mu ngi ci toilette bi. Ma daw escalier yi waaj taxaw di ko xaar. Mu ñëw, mu ne yaay, foo jëm suba teel gi? Ma ne ko seex naa moom woo. Mu ne yaay, dama nga tëdd. Ma ne ko ibbi bunt bi. Mu ibbi, ma ibbee ma fekk mu def ëmb yi bëri, wàcc ay veeram yëpp teg. Ma ne ndey, lii lan la? Mu ne ma yaay, man daal damaa bëgg a ñibbi, waaye dama ko bëggoon a rey. Ma ne ko ndax lan? Mu ne dafay doxaan. Ma ne déedéet. Ma tekki ëmb yëpp teg. Suñu borom Yàlla seede na nii ñi ma dëkk sax ñu ngi koy doog a dégg tey. Ma rangé waat ëmb yëpp teg, di ko naab, di ko naab ba mu toog. Te mu doon goro boo xamante ne nag musuma sonal ci dara. Defoom daal mooy lii. Ñëpp ne sama nattu la. Musuma sonal ci dara, demul dikkul, amul xarit, gisuma àndandoom. Bi ñuy loolu passé, le 20 bii passé, mu ne jabar bu magam dafa gaañu campement Ngexoox, maa ngi hôpitalisé Dalal Jàmm. Mu woo moom ne yaay, ma ne sama jabar mag dafa gaañu Europe. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma dañ koy indi fii. Ma ne man de du ma mën a ñëw parce que dama hôpitalisé, mais xanaa nga wax ko waa kër gi. Mu ne ma waa baax na. Ma ne ko léegi nag suba yaay aye de. Mu ne ma suba xam naa du ma mën a toog parce que damay dem campement. Ba tey ma bàyyi, waxuma dara. Léegi jëkkëram nee na tàggu ko, mooy côté bu njëkk bi sama borom kër di wax nii. Nee na dafa tigg yow gis ko mu teg yére yi ci kaw lal bi, teg kool yi. Mu ne ko yow fan nga jëm? Dama dem dëj. Mu ne ko yow booy dem doo ma tàggu chaque fois. Mu ne ko yow tamit ci li nga la neex nga nekk, xam nga xale yi seen sëy yi rek. Léegi nee na ma tëddaat, mu dem campement ba ay 20 heures. Nee na bi ma wàccee ma di ko oo, di ko oo, di ko oo, di ko oo, ñun day jokkoo. Moo jël téléphone yaayam aussi woo ko, ñu ne kooku day communiquer. Nee na ma daal di jóg sangu génn, parce que suñu kër yi moo nekk nii, maanaam boo génnee nii kër gi taqaloo kër gi fi la dëkk. Moo xale ñoo fowandoo, moo sama doom bi ko takk ñoo maas ñoo àndoon di fo. Nee na léegi bi ma ñëwee ci seen kër nuyoo, yaayam fay ko. Mu ne ko taami, mu ne ko ana ndey? Mu ne ko mi ngi si kaw ci néegam, parce que seen kër dañ ko defal benn néeg ci kër gi ci kaw. Nee na bi ma ñëwee ma ne ko waa yow booy, ma lay woo suba léegi rek ngay jokkoo, wuyu woo ma. Nee na mu ne ko dama doon communiquer. Nee na ma ne ko waa jógal ñibbi kër ga. Mu ne ko du ma ñibbi, fii laay fanaan. Mu ne ko tax nga fi fanaan? Mu ne ko suba maa ay dama feebar, wax naa ak sama yaay. Mu ne ko mais suñu kër ñoom du ñu imposé kenn ci togg, parce que macha Allah juróom-ñaari jeeg lañu, ku mënul sa morom dafay def. Mu ne ko man daal ñibbiwu ma. Nee na ñibbiwu ma bu gàtt. Cheikh na nee na ma daal di jóg, daal di këf téléphone bi mu yoroon. Bi ma këfee téléphone bi, mu jël verre ndox bi mi 1000 francs yi jar 1000 francs, dóor ko mu toj ci pare-brise, parce que armoire bi nekk seen kër mooy armoire yi ñuy monté ci miir yi. Da nga ñëw rek dugg si biir armoire bi, jaar ci toilette bi. Nee na mu daal di dóor verre bi mu toj, mu ñëw, ma xam ne day gaañ boppam, gis naa sang bi commencé na perdre. Seex ne ma daw génn. Bi ma génnee ma këf sama téléphone, ma bàyyi koog moom, mu dab ma di xeex ak man. Nee na ma wax libaas, nee na frère mi daal di wuyu. Ma ne kaay xool ndey dafa gaañ boppam. Nee na mu ool ma Amee Ndiaye benn xaritam, ñu jël ko yóbbu hôpital. Loolu la 20 la, xam nga la 20 bi ñu génn la, maa ngi dalal jàmm. Léegi mu ne bi ñu demee hôpital, ñu soigné ko, ñaw ko ba pare. Léegi man bi ma xëyee, dama am habitude bi ma jógee hôpital, su ma xëyee, ndax sama nattu la woon, damay dem xool ko seen kër ba pare, ndax yaayam dafa xaw a tawat, soog a demaat hôpital. Bi ma nee ma ne ko ndey yaa ngi hémorroïde bi mi ngi tane? Mu ne waaw. Ma ne ko loxo bi nga bandage nag? Mu dama kepp. Ma ne ko fan nga kepp? Mu ne oto bi ma doon indi démb moo ma kepp. Ma xool, ma ne ko ah lii metti na de, mais sa miir bi dafa am deret. Mu ne ma dama kepp. Ma ne rakk bi Mati, kaay nga fomp deret bi. Mu ne non non yaay, bu ko fomp. Sama xel ñaaw, parce que Pikine laa, Sam Notaire laa dëkk. Ma ne kii kaay fomp, mu ne fomp.
Kon xaj na dara la ma bàyyi sama xel. Bi ma demee hôpital aussi, sama njortu ñaaw fanaanu ma, dama ñibbi siwaat muy le 21. Ndeke le 21 bi sama doom bi wàccee, nekk ci néeg bi di julli, dafa jël kuur ñëw dugg si biir néeg bi pour dóor ko kuur bi. Booy bi xaw ko nànd, ibbi bunt bi rek këf kuur bi, daal di koy fente mu daanu, mu yenn ko ba ci bunt kër gi mu génnee ko, ñoo yee papaam jox ko kuur gi fii si salle bi.
Loolu yëpp mooy seen problème bu njëkk.
Bu njëkk boobu la 21 la. Ndeke moom aussi boobu ba léegi bàyyiwul. Léegi man nag chaque jour damay dem waxtaan ak moom, di ko won ba léegi sama mbëggeel, parce que Yàlla moo bindee ni man ciment laa, benn yoon laay tooy, te musu ko doxee, musu ko waxee. Léegi à part le 21 boobu ñu daw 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 5 jours, 7 jours, léegi sama doom bi ñëw ne ma: "Maman, dama bëgg a takk ñaareel." Man na: "Déedéet, sa jabar amagul xale, Yàlla teg na ko nag, sa amee dem, saa amee mu dem, muñal ko, soo ko muñal ba am doom nga takk." Mu ne: "Man daal maa xam sama matt lal." Comme xam nga ni kooku moom moo ko gën a xam lii tax problème tax bëgg takk ñaari jabar, man xawma ko. Ma bàyyi, Yàlla seere na ñi ma dëkkal mosuma leen taxaw sama doom takk na jabar. Sama maga nga ne le maa topp si moom, mosuma ko wax. Yëpp may dem ak moom, daw ak moom, di waxtaananteeg moom rek, di ko ut lu ko neex. Dama ko doon sax wax loo xam sax dèjà bëgg lu ko neex moo tax.
Moom kañ la takk jabar?
Ban jour la tom ban jeudi? Waaw, jeudi la tombé loon. Bi jeudi bi delsee ci vendredi bi ci la booy bi ñibbi si nii, ci la def li mu def. Ndeke mi ngi téye mère bi. Sama doom bi nee na bi ma ñëwee jógee Kaffrine di ñëw, bi ma ñëwee ba génn côté appuyage bi, dama ko oo di waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan bu neex ba mu dal ma nee ma jox ko wujj bi, mu waxtaan ak wujj bi, njaay ji waxtaan waxtaan ba waxtaan bi neex. Nee na mu coupé, mu ne ko maa ngi ñëw. Léegi nee na bi ma ñëwee ba si kër gi, ma ñëw fekk mu tax, ma ne ko: "Waaw yow gaynde, yow musuma la woo rek nga daal di teel a ñëw, tey ma woo la nga ñëw." Mu ne ko: "Dama laa nam." Ma comme kooku wàcc na, dama la nam moo tax ma teel a ñëw. Nee na ma ñëw dugg si néeg bi, ñu ma gis su ma ñëw daf may accolade. Tey ma ñëw mu toog côté bee. Seex nee sama xel ñaaw, ma ñëw den nag moom accolade ko, waxtaan ak moom, ñu waxtaan moom yàgg, ma ne ko dama bëgg a sangu. Mu ne ma xaaral ma pompal la. Ma ne ko noonu da nga sonn. Nee na ma pomp, yóbbu ndox bi ci toilette bi. Bi ma ñëwee xool, gis mu dëbb portable yi, jël portable Bamba fépp bi jam ci paaka, rocci piche yi ak carte mémoire yi def ci poosam. Yooyu bi ñu xëyee, rakkam bu góor ak magam ñoo seen papaam jox 5000, ñu dem récupérer piche yi. Léegi seex naa ne ma ne ko waaye yow néeg bi dafa lëndëm sax. Mu ne ma courant bi moo soté. Mu ne fi ma sëggee defar prise bi rek, mu ne kaj caabi ji rek sànni caabi. Te li ma sama doom nettali rek, nee na kur gi dox. Mu ne bi ma fëggee kur gi, ma daw fente kur gi daanu, kur gaa ngi nii. Nee na kur gi daanu. Mu ne bi kur gi daanoo rek, ma daw tatafu ko, téye ci ginnaawam, crochet ko nii, parce que moom moo sut booy bi, moo ko ëpp rek. Nee na mu jënd paaka bi, lancette bi rek dawale nii, mooy sika bi ngeen gis noonu dagg. Nee na deret bi di sotti nag, di sotti, mu jig muy grisé ci karaw yi. Nee na bi ma grisé ba mu yàgg, ma naj ko ci biir bi, mu naan ah ay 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 rek, ma yuuxu parce que bëgguma ko def lu metti. Ma yuuxu di yuuxu ba ñuy dëkk ci koñ bi nii, ba ci gendarme bi, ñoom ñëpp ñëw nañu. Man xamuñu ne xamu fu yuuxu bi nekk. Man bi ma yëgee sama néeg, dama sàccee ñëw na ci xar yi, daw daanu ci escalier yi. Waa kër gi yëpp génn, ñu def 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 def, nangul ibbi. Léegi ci la xale yu góor doomu baayam yi nga xam ne macha Allah seetaanuñ ko, dañoo baax. Bu ñu la nee yeneen kër yi la xam ni dañu am rancune, dañu croiser les bras, mais dañoo jóg jël ay pelle, ay couteau ci noir, di dóor di dóor ba bunt bi tas. Bi bunt bi tasee, ci la ko Seex jël ba ma ko pour mu génn, mu rocc ci paaka bi, jam ko ci biir, xëcc jamaat paaka bi tak ci biir. Man bi ma ñëwee, dama fekk moom mu xonq coy direct. Pour man moom moo gaañu. Ma naan daw leen fëggal ma seen waa kër. Sama aawo bi moo ne ma kaay xool xale bi. Ma génn gis sama bët doom bi mi ngi bëgg a tuuru, yaramu neen laa def ak bopp neen. Hôpital baa ngi nii. Dama téye sama doom ji daw, ma dégg mu naan ñu ngi lay yóbbu, waaye dootoo ko defati, bàyyi pareegu ma si yow.
Moom xale bu jigéen.
Xale bu jigéen bi dañoo gaaw a ñëw, mais pareegu ma ci yow. Baat boobu sama nopp bi yemal xëyam, su may sukuraat sax dinaa ko dégg, muy baat bu ma metti. Kon kii su pare woon ci man moom da koy rey. Ci la ma sama doom bi ne ma yaay essence la indi, dafa indaale litre essence. Fekk ci ay 11 heures ci guddi bi muy daw, am na koo gis mu daw sol baa ak benn di body languette, ndek station bi doon jënd essence. Loolu frère bi bi ñëwee fi ko roog ak papa mi jógee ay Ngor ay Yoof, ñu ñëwee toog fi yëpp, sama doom fee la toog, daan ne leen bi muy ñëw dafa indaale litre essence. Kon que moom ci sama gis-gis man dafa bu ko bëggoon a rey, tëj ko ci néeg bi, dem bu ñu xëy naan luy xeeñ luy xeeñ luy xeeñ, fekk na dee na, parce que xamuñ kenn gisu ko bi muy ñëw.
Soit su ko mënut a rey, da koy taal. Ba pare ndek te moom le 20 boo mu jotee ak moom, vidé na ay yére moom set. Kër gi amatu fi dara. Yére yëpp yóbbu na ko. Kon moom li mu pare la woon la, nekkul loo xam ni daf ko dab, nekkul loo xam ni seytaane la. Daf ko.
Ginnaaw loolu moom, waa këram ban position lañ ci taxawee?
Ah, waa këram, man ci sama gis-gis, papaam faru ko, yaayam faru ko, ndax ñu baax lañu. Xam nga su ma leen déggal dara. Moom tamit lii de xëy na xaw ma nu mu ko mën a dalee nii de, mais mosu ko woon doxee, mosu ko woon waxee. Dégg sama borom kon wax ci wax ji bi nee na la, ci biir waxam nee na la dama ko ne woon yaa fi dàq sëy, parce que seen couple kenn du wax sa turu morom, maman papa rek ngay dégg. Te chaque fois yéen a gis mu togg ay añam, ay reeram di indi. Te jëkkëram nekk na koo xam ne nekkul li ma ko jur, mais loxoom gàttul gàtt boo xam da koy laaj dépense bañ ko joxee, parce que kër bu ñu dépassé 15 000 par jour, kooku ñàkkul lu mu la jox. Jënd camion bind sa tur, camion bi jëkkëram yor dëggeen la ci def, seede na waa koñ bi yëpp. Police bi ngeen demoon ñu ne atte war nañ ci war nañ xam xàmmee camion bi. Kon kooku bañal na dara. Ba pare li lu mu pare, parce que dama xam ne li mu pare woon la, xolu ndey ak doom dafa jege, te lii su ma ne méttiwu ma naa fekk laa, parce que dafa jël sama document doom yëpp yóbbu ko seen kër, muy kayiti këram, muy ay kayit otom yëpp dafa ko ci mbuusam yóbbu seen kër. Sama doom bu jigéen moom la ko papaam yónni mu indi ko. Kon dèjà su ko rayoon day taal néeg bi, du ñu xam ne kayit yi lakk na la lakkul. Bu ko rayoon pa day taal essence bi ci néeg bi, néeg bi tàkk, du ñu xam lu mu bàyyi ak lu mu amul.
Instant bi yoon lan la si jël comme ndogal?
Yoon li mu ci jël comme dogal, bi mu amee booy bi def na médical am, parce que man du ma innocent. Defee médical am ba pare dafa dem déposer plainte am. Bi ñu déposé plainte bi, ñoom ñu convoqué ko, ay magam yu góor yi ñoo dem, papaam dafa amoon décès nekk fi woon. Man amul ma taxaw, parce que mënu ma ne waaw pare na déet. Ci commencement bi ma ne man mënu ma ne waaw pare na déet, parce que mu ne ndey baax na pare demaat di ànd ak moom ci yoon. Ma ne comme yéen seen deret la, xam leen nu ngeen ñu def. Mais nag mbaam nag jur na doom ji yokk ko, waaye bañu ko de. Bi ñu demee ba débbu plainte bi, ñu convoqué mu war a wuy ji, journée bi demul, lendemain bi ci la dem. Bi mu demee ñu téye ko, sama doom bi mu ne moom li ma waxoon ci sama saal papa laay wax bi ay mbokkam teewee, soxlawu ma denc ko, amul ma njëriñ te yaayam wérul. Mais li ma bëgg mooy nañu yoon atte mu bàyyi ma, parce que bi ma defee ni ba set dafa war a ni li ma def rëccu ma ci dara. Ci WhatsApp yi, ci statut yi, ñi ko am ñëpp a ngi nii gardé. Li ma def rëccu ma ci dara, man a tekk rek. Mu daal di lendemain mu bindaat ci lundi bi, daal di ne combat mi ngi doog a door, ndax daa mën bay takk jabar dinaa xeex ak moom. Te kii mu takkit.
Lépp ci statut yi la koy def.
Lépp ci statut la ko dugal, mi ngi nii ci xale yi gardé, lépp ci statut la ko dugal. Bu ñu wax ma rek ma pat ma wax dara. Léegi comme moom combat bi lu ngi doog a door, te ci benn quartier lañ dëkk, ñu mujj de Marigne, quartier Abdou Seye, kër yi amul ko dox suñu diggante. Et puis ñoom bitig bi ñuy jëndee ñoom ñoo ko moom, te man ay jaboot laa dëkkal, te lu dagg morom ma lay fekki, parce que kenn sax seen xeet ñu koy néewal doole. Bu loolu amee, xale yi ñu ci kër gi mënuñu leen a garder, dañuy génn di fo, te dëkk bi lu am na fi, parce que ni dafay indi rek sànq doomu jàmbur, te ñi ay xale lañu, tout tànk lañu, te ki mën lii mën na ki napp doomu jàmbur, ki mën jëf ji si ngay bokkal néeg di fanaan ak moom guddee bëccëg, matin soir, mu jox la soxol nga def ko jëf ji, mën nga kib nappee xale bu ndaw bi ndax ennal papaam. Yaa ngi dégg? Mën naa am du doon jikko, mais sama xel dafay ñaaw. Yaa ngi dégg? Léegi comme noonu la demee, seex na ma dama bëgg moom mu bàyyi ma tout tranquillement, ki ma fi indi ëllëg mu bàyyi ko tout tranquillement. Maa doon sëy ak moom, may naa ko baatam. Papa ma ngi toog, ay doomu baayam ma ngi toog, ay mbokkam ma ngi toog, ay nijaayam ma ngi toog, moom ku jigéen ki macha Allah sa du fi doon dellu. Ñu ne ñoom dañu bëggoon ñëw pour arranger. Seex mu ne arranger bi jeex na, parce que moom néeg bi amatu fa dara, jël na ay bagages am yëpp ba mu jeex. Ay cin la fi am, mi ngi ci magasin bi. Papaam ne ma kon noonu la demee, takkal ko ay bagages am. Ñoom ñu ne léegi comme ñoom ñu ngi jéggalu, affaire bi jeex na. Kon lan moo tax sama doom xëy, ah kañ ngeen demoon Saalum, ñibbisi woon Saalum sax yéen àllarba, sama doom xëy dem di police su comico bi di jëli annulé bi, waa police bi jël ko transfert ko tribunal. Ma tëdd sama ne ba mu yàgg, ma dégg papaam ñëw ak yaram bu seddul, ma ñëw nuyu ko pare laaj ko ana xale yi, ndax yaa ngi dégg seex? Mu ne ma maa ngi koy dégg, mais seex ne dañ leen téye kaaf.
Kon jamono ji Cheikh mu ngi kaaf.
Ke seex génn na ci jour bi. Après ma daw, di ma demee ma daje sama may bari mag yi, parce que man tout droit tout près tribunal bi laa dëkk. Bi ñu demee ñu toog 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 ba gars yi transfert ba yóbbu gars yi campement pare, Ci laa gis Seex génn ànd ak moom jàpp ci loxoom.
Ci loxo jabar.
Jabar ko jabar ji. Bi mu génnee ma yuux ko, xale yuux ko ne ko yow ki ngay jàpp lan nga seqateeg moom? Mu ne juge bi moom moo ne ma maslaa leen ak magam bu góor. Léegi man ma bàyyi mu sedd, ma gis sama doom dugal ci oto mu ñibbisi, man ma continuer suñu kër dem, ñi ma fi indi woon tasaaroo.
D'accord, mais moom dañu ne xale bu jigéen bi également Cheikh da ko dóor ba gaañ ko.
Loxo laalu ko. Preuve yaa ngi nii, moom moo gaañ, moom moo lañ set, moo jam paaka. Seex ba léegi fii woo ko waxoon teg doo ko woon di ko problème xale bu jigéen bi dafa mel ni ku ñu jiital ku ñu gëlëmal sax du wax. Même bu ñu ko ñawee ba pare nii am benn vaccin bi ñu ko war a defal, docteur bi ne bu ko amee mën na sauver parce que tension bi wàcc na ba 5 te dafa perte deret bu bari te sang amul ci hôpital bi. Hôpital bu ndaw la. Léegi da ngeen dem jëndi ko Dominique. Doomu baayam bi baax bi moo tax otoom daw nee ma kam bi sama doon dugg dem Dominique. Bi mu ñëwee indi piqûre bi, mu ñu piqûre ko pare ci la ma soog a doom may ma gis sama doom. Wala azim barke Cheikh Ibrahima Niass, bopp neen ak yaram ne la laa toog ba set ci hôpital bi. Bi ma ko gisee sama doom ma ne ko Seex, Seex yow yaa ngi fi? Mu ne ma yaay ana ndey ak Yàlla bu ma ko teg ci bët.
Moom ak li xew yëpp jabar ji rek lay laaj.
Mu ne ma yaay ana ndey? Ma ne ko ndey mi ngi seen kër. Mu ne mbaa kenn dóoru ko? Ma ne ko déedéet. Mu ne kon baax na. Foofu sax mere naa ko fi ba bu ma xëyee joxuma ko mu ndékki. Mere naa ko ba bu ma xëyee joxuma ko si ndékki. Moom bu doon rus sax loolu la war a rus. Ba ru xëyee waroon bind benn commentaire ci statut yi.
Kon actuellement lan ngeen bëgg seen diggante ak waa kër googu?
Jàmm rek, parce que sama borom kër amante naag papaam kóllëre bii mbooloo mi toog fi la la wax, te kóllëre googu daf koy sàmm. Dafa nekk nit koo xam ni day kol la, bu la xasee ba jàpp du la bàyyi. Ni nga ko gisee nii, ni nga ko gisee nii, ni mu jabootee macha allah, kol la, bu nga ko xasee ba jàpp du la bàyyi. Leen nag métti na ko ci affaire bi, action bi mooy essence bi mu dugal ci këram gi ak njabootam gi, kuy sóor 7 5 kilos ceeb añ, sóor 7 kilos reer. Imagine boo leen taaloon 3 disjoncteurs yëpp tàkk, fan lañ jëm? Man seex naa bu rayoon seex naa simple sax yóbbu ko ci cimetière yi suul ko fa du ma metti, mais bu rayaalee ñi seen yoon nekkul ci sëy bi, loolu moom ma metti.
Lan mooy doon sa dernier mot?
Sama dernier mooy na ko bàyyi, bàyyi ko, sëy la woon jeex na, jigéenam la, càmmiñam la, na koy rombanteeg moom mu jeex. Sama dernier mot daal loolu la, na ko bàyyi mu bàyyi ko, ndax diggante bi xat na te dara nekku fi, dara xaju fi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu soxna si.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Ndey Jee.
Ndax fekkee nga coow li?
Coow li de wax dëgg Yàlla man ba loolu xewee coow li dégg naa ko lu yàgg sax, waaye man pour man nekku sax ci kër gi, ndax man ba ma déggee coow yuuxu yi laa dégg. Ba ma ko déggee ci sama palanteer bee ca mbedd ba laa taxaw, maanaam kër gi ñu jàkkaarloo, kër gi ñu taqaloo laa foogoon ne sax sàcc dafa dugg foofu pour jël seen xar yi ñiy yuuxoo. Man ma taxaw foofu lu yàgg, am ñoo xam ne kër gee ñu dendal am nañu taxaw di yurndu, am na kër gi may giñ jàkkaloo te am na ku fa taxaw di yurndu, waaye ñoom pour ñoom boobu xam nañ ne yuuxu yi suñ kër lañ ne, waaye man xaw moon ne wax dëgg Yàlla ci kër gi la ne. Gannaaw gi na laa ubbi soo bunt bi dégg wax ji ci suuf, ma daw wàcc. Ba ma dawee wàcc, sama ñaari doomi góor yi ak ñeneen ñi newoon ci kër gi ñoo doon dajji bunt bi, ñoo doon dajji bunt bi. Ma naan lii lan la seexu naa boobu moom dafa dem voyage, ñun kenn xamutoon ne ñëw na de, xamuñu woon ne ñëw na, moo tax yuuxu yi yuuxu nañ lu yàgg, ñun fooguñ ne ci kër gi la wax dëgg Yàlla. Gannaaw gi nag lañ la ba ma wàcceel ndekete ci kër gi la, ma fekk xale yi ñi dajji bunt bi, dajji bunt bi, dajji bunt bi, ubbi bunt bi. Bañ ko dajjee mu moom mu génn, seexu naa génn. Man na wax dëgg Yàlla ba seexu naa génnee, man dama doon yuuxu, ndax booba deret ji sang na ko sang boo xam ne dama yaakaaroon ne sax bët bi lañ sa taale.
Seen nekkin ak seen goro bi ci kër gi ndax mës na neex?
Si ñun moom wax dëgg Yàlla baax lañ xam si moom. Gorom bi jabaram ji baax lañ xam si moom. Ba mu fi duggee ba léegi moom, ba mu fi sëy sëy ba léegi laa wax de, amu kenn kum fi xuloon nag, amu kenn kum fi xuloot, amu kenn kum fi jote. Wax dëgg Yàlla yoru lañ xam si moom. Man moo tax affaire bi ba mu xewee bett na ma, bett na ma ba si kanam Yàlla. Borom këram ku yaru la, baax na, yaatu na, moom itam wax dëgg Yàlla yaru na, baax na. Aw ma benn benn défaut bu may wax ci ñoom ñaar ñëpp, gisuma ko.
Moo tax affaire ba mu amee man damaa bett, damaa bett ba si kanam Yàlla, bett na ma, bett na ma, ndax foogoon naa ne lii du mas a xew ci seen diggante. Jàmm rek la ku jigéen ki am ak ñun, tànta tànta kaf ree ba ci suma goro yi ne ci kër gi, amul mosu fay àtte kenn ñoom xuloo. Bët bu seen moo xale yi jàmm lañ seq, jàmm lañ seq. Moo tax nag bu liy xewee man damaa jaaxal, ba tey damaa jaaxal. Yaayam mu ngi dëkk fii, yaayam itam jàmm lañ mas a seq ak moom. Papaam li ñu wax rek moo sama borom kër gi, papaam di jóg fii. Yaayam foo ko gis yaayam a ngi kaf, mu ngi ree. Fii bañ na ko yaayam fii, man suma doo goro yi heure bu ñu fi amee doom, yaayam day duy mbuus ba mu fees mu indi di leen seet. Man doom yi ma fa am yëpp yaayam day duy mbuus ba mu fees mu indi ma seet si. Yenn saa sax yaayam da koy jox, da ko daan jox ndawtal ne ko yóbbul ma, joxal ma sa tànt. Moo tax affaire bi mooy ndey, moo tax affaire bi bett na ma ba ci kanam Yàlla. Fooguma ko woon daal, fooguma ko woon, ndax mosu fee wane jikko yooyu. Maanaam histoire bi yaayam wax sax ne daan nañ ko am, ñun mosuñ koo yëg de, wax dëgg Yàlla mosuñ koo yëg, ndax ñun fooguñ ko woon ci loolu, ci xale bu jigéen bi. Xale bu góor bi itam am na yar, am na yar, am na teggin. Moo tax daal man lu dox seen diggante daal ba tey man damaa jaaxal ba léegi daal, jaaxal na ma lool, waaw, jaaxal na ma de.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok.
Waaw, maa ngi lay fay. Fatou Kiné Dieng.
Lan nga ñu mën a wax ci xeex bi fi amoon?
Ah, man nag dëkkuma ci kër gi, man borom kër gi sama mag la, ki jur Seex yaayam sama rakk la, ñoo bokk.
Bàjjen nga ci Cheikh?
Waaw, bàjjen laa ci kii bi, ndax ñun ñëpp benn famille lañu. Ay affaire bi daal bett nañ trop, parce que man fooguma woon xale bi dina def lii, ndax kër gi moom dëgg Yàlla lii mi ngi fi doog a am, mosu fee am. Papaam mi ngi ñeenti jabar, waaye lii mosu fee am. Ñi fi nekk xale yu góor yi ku ne am na jabar. Dóor yi mu wax ne dañ ko dóor nag, kenn dóoru ko, ndax kër gi kili bay benn baat moo fiy dox, muy baatu borom kër gi. Xam nga ne kër goo xam ne lu mat 20 gune góor ñu ngi fi yeewoo, nga def fi lii ñu àtte la te kenn laalu la, nga bàyyi nga génn ba seen papa taxawee wax bu ko kenn laal, kenn laalu ko. Xam nga ne kon foofu kër googu am na kàddu, am na kër kilifa. Kër gi lu yaas nekk fi, ay doom rek ñoo ko dëkkee kaw ba ci suuf. Moom waroon naa xam ne ba muy dugg ci kër gi jabar jëkkëram nekk du nekk benn jabar, ndax ñun ay saalum saalum lañu, duñu am, duñu yem si benn jabar. Dëj bi da affaire bi dafa fekk papaam dem Saalum, rakkam moo gaañu ba pare, papaam wéru teg ci fan yi tension bi moo ko sonal, lii ñëw gën a tegu ci kawam. Ndey daal bett nañu, parce que seexu naa ku baax la, ku yaru la, xale yi kër gépp a baax, ñoom ñëpp benn lañu.
Tey yéen lan ngeen koy ñaax moom si digganteem ak Cheikh?
Ah, liñ koy ñaax comme moom yàq na sëyam te manqué wul dara. Néegam boo fa duggoon tey ba ko jëkkëram takkee, matériel bi mu ko jëndal 1 million 500 la ko defal matériel si néegam, dara manqué wul. Takk wujju tax ngay def nii fiiraange, mënoon naa toog muñu rek, àddina amul benn solo. Yow sa jëkkër takk na jabar waaye taxul mu bàyyi la, waaye fiiraange rek moo ko yóbbee lii ba bëgg a lor jàmbur, ndax moom ni mu defee nii bakkan la doon laaj, Yàllaa def sutura rek ak bakkan bu nar a fekk suba, waaye konoon gën war naa gën a mun a ñaaw.
Ba nii yoon tegu ko benn daan.
Ah, yoon de tegu ñun dañ moom borom kër gi moom daf ko naroon a baal, parce que noog papaam wax na la ko, ay kóllëre lañu, yàgg nañu. Te moom tamit xale bu góor bi nee na moom amul xol pour tëj xale bu jigéen bi. Waaw, li mu ko def moom mun na koo baal si xol bu taal. Waaw, mu dem, mu dem, mu bàyyi ko, ndax li ñu la wax rek fii këru jaboot la, kër yi ñoo taqaloo, bitig bi ñuy jëndee si kër gi la bokk.
Yéen itam mu dem mooy gën a dal seen xel.
Ah, mu dem kay mooy dal suñu xel, parce que kii fu mu ne nii yàq na sëyam. Waaw, jëkkëram da koy ragal, parce que yow ku fanaanoo nii ay yoon yoon nga ko koy def, Yàlla di ko sawe. Gasoil boobu bu ko taaloon tey, essence bi fu mu jëm bu dee. Kon kay léegi mu dem, mu dem rek, mu seeti keneen, mu seeti keneen. Ñun daal lu ñu bëgg mooy na ko bàyyi, mu bàyyi ko, ndax kii jabaram day sëy si, mënul ñàkk jabar. Na dem wuti jëkkër bàyyi jàmbur, jabaram day sëy si te sa buntu kër ga lay romb di dem marché, si koñ bi lay jaar. Nañu bàyyi tun tranquillement. Ñun amuñu benn kii pour tëj ko, amuluñu benn njëriñ, tëj ko amuluñu benn njëriñ. Ñun ay jullit lañu, jaam liggéey jaamu Yàlla la ñu xam, moom la borom kër gi xam. Kër gi ci kaw daaraa fi ne, ku ci jàng français rek boo wàccee da ngay jàng alxuraan, julli, jaamu Yàlla, liggéey, moom la ñu xam. Soxlawuñu kenn yëfi kenn, moom si la ñu yor suñuy doom, loolu la ñu xam. Waaw, ñun waaw kay, jërë ngeen jëf.